Bëgg na beneen combat Reug Reug Bombardier.
Mooy combat bi Reug Reug yegg naa ko wax Lamine, kenn mënu koo bañ, ku ko bañ da nga koo ragal. Barke Sëñ Bamba, waxtaan wax dëgg te de. Bombardier ngi fii si Mbuur, Mbuur soriwu ma si nga fi kama fi mbër bi. Bombardier bu bëggee daan dina ñëw ci Amadou bi de.
Bu bëggee daan.
Bu bëggee daan dina ñëw ci Amadou mi Guillaume. Guillaume mi yemu ci joxe xaay kese be pël yëpp la xam. Parce que Sëñ Bamba bu la tàggee doo ko boy bi pol la di pol la ku mu bu la bu ko bu takkee doo yëngu. Saa fi kee ko takk ba yënguwut.
Man kay saafi moom ma jaaxal keroog.
Man Ousmane Ganigal moo ma ne wuli kii damaa jàpp saay ak ci baatin. Xam nga li tax ma jaw làqu si damaa dof. Ma am Adama Diouf ñu ñëpp moo mën. Muy séréer, may séréer, may bëgg a jël kii ba ñu meloo de ñëpp laay jël ne ma.
Xaadim Njaay ak liiru yëpp da nga leen di jël.
Xaadim Njaay ñu ma koy wax, liiru jaan, Adama Diouf. Ñetti combat le futur maire dina ma jàppale ma am ndam yëpp bu soobee Yàlla.
Mais ni nga waxee Boy Niang dafa yëpp Tapha Tine, xanaa kon Bombardier tamit Balla Gaye daf ko yëpp parce que moom tamit jël na.
Moom ba Balla Gaye da ko yàpp parce que nag vraiment Bombardier aussi dafa neex a yàpp. Dafa yéex bëre bi. Ba Balla Gaye moom wax dëggu si Yàlla nag, waaw Bombardier moom wax dëggu si Yàlla du combat.
Du combat te Bombardier daanaan ko.
Est-ce que boobu da ngaa Balla Gaye dafa feebaroon? Dafa feebaroon, waaw Balla Gaye feebaroon.
Bu wéree.
Bu wéree moo ko mën. Ah li ma foog astafurlah dama xam sax ay la boobu jaxase combat la bu su wéree combat la. Maa ngi Mbuur, damaa jóge Mbuur de. Daa wax lu ma xam. Combat la
waaw. Ok léegi futur waaw Lac de Guiers Eumeu Sène ba léegi dégguñu la ci.
Man de waxoon naa leen ko. Man de waxoon naa xam nga nag lat su ma koy wax su ma wax ci la Lac de Guiers gars yi dañu ma foog ne dama ko yàbb wala dama ko bañ. Bëgg naa ko trop, ku ko bëgg laa, mais wax dëggu si la ni muy bëree laa bëggul. Wax dëggu si Yàlla jël si woon nañ ma fi bu Bokar, ma ne ko Lac de Guiers fi fekk Gaston fekk 30 millions, ma ne bilaay même bu ñu ko fay 10 millions daa war a bëre parce que bu bëreem neexul amut. Combat bii barke moom jaru 2 millions, billaay jaru ko. Lamine loolu moom yow na ko yow barke moom ko combat am seen Lac de Guiers jaru 2 millions. Toog leewtoo songo amul 40 minutes 45 minutes ñu fay la 50 minutes nga bëgg koo lekk baaxul de. Koor gi Lac de Guiers daa war a joxe lépp ndogu. Barke Sëriñ Bamba peut kaam xaaj bi yëpp da ko jox ndogu, gaa yi may nañ ko trop ndogu la woon di séddale gaa yi ndogu ndax ñu kontaan. Barke Mohamed keroog ñun ñëpp a mer parce que nag Lamine bu la bëreek nit waroo bëre ngir sa poos rek ak sa bopp nga ne du ma daanu. Man mii damay ñëw bëre daanu, mais après gars yi ma bëgg parce que man du ma bëre sama bopp, damay bëre supporters yi. Nit da ngay bëre amateur yi. Ñi dag billet da leen di bëreel, mais dikk rek ni gars yi dag billet sama yoon nekku ci ñoom, waaye man kenn du ma daan. Ku koy def dootam combat. Dégg naa Adamo li mu wax Gaston de d'accord naa ci Adamo li mu wax dëgg la, c'est que chaque fois Adamo li mu wax dëgg la, gars yi ne ma nii dëgg lay wax, saaga yi képp la war a baax bu ko bàyyee nekk cocc. Barke Mouhamed li mu wax Gaston dëgg la. Man de billaay walaay talaay combat Lac de Guiers amee seen sama kër laa toog ñëw nga ñëw ma man la du ma dikk parce que dañuy niir to damay guddee. Barke Yàlla maag booy no ànd billaay wax naa ko Lac de Guiers ni muy bëree mënu koo baax. Barke Mouhamed bi ñu demee Gambie ba bëri booyam na Lac de Guiers saase ba ne chaque combat loolu lay wax. Nga reetaan wa xam naa saa waay. Billaay xam naa saa waay bu amee combat dina wax a wax ba mag ne tey mu rëy waay ji booy bi ne pire mun soo waay billaay yebbu ma ko. Damay wax dëgg rek, xam nga Sénégal boo waxee dëgg rek ñu ne da ko contre wala da ko yàpp. Man nag wax dëgg Yàlla dëgg la ma mën.
Liiru Jaan nee na ndam na ko amee baax na.
Wala ba mu ko waxee laa ne la dëgg la ko xelal loolu, waaye waaw Balla Gaye de du wax loolu mukk. Barke Serigne Bamba Balla Gaye boog jox ndam yi doo koy delloo.
Am na ko de ci contre.
Way yow loolu ngay loolu mooy ndam Lac de Guiers ndam la Balla Gaye kaw ak Gris Bordeaux door Gris ba Gris ma da gis Gris sama waay ju baax jooju même Gris buy niil day xeex.
Waaw Gris la.
D'accord ma Gris boobu Bordeaux Gris warta bëre ak ku du bëre. Gris day bëre, na bëre ak ñiy bëre, na xaar Ama Baldé wala Gris Bordeaux, na xaar Ama Baldé Modou Lo, parce que ñoom ñaar day bëre, parce que ndaanaan ngay bëreel sa ndaanaan feeñ. Mooy ndaanaan buy bëre keneen ndaanaan day suulu. Gris ndaanaan la kat. Ku dul ndaanaan liiru jaan ku ma àndal doo Balla Gaye dong la àndal muy gaynde, maa ko wax. Balla Gaye moom c'est un lion, même Sa Thiès gaynde la benn ak Sa Thiès xam naa dara. Balla Gaye kenn mësu koo ne cim barke Mohamed. Moo tax saa amee combat dëkk bi yëngu. Billaay walaay, parce que di nga xam ne combat dina am, mais am combat di basket loolu baaxul, baaxul.
Waaw, da ngay wax dëgg. Laaj sa waay léegi, looy laaj sa waay ci carrière?
Guillaume, sa carrière politique li ma la ciy waaj mooy yow koor gi nga ne yaa ngi def ay ndogu.
Ak li muy waajal ak Assane Mboup.
Waa Assane Mboup di nga ko ñëw sargal. Sargal bi kañ doon?
Le 22 mai incha allah. Waaw, Assane.
Yow. Le 22 mai fan lay amee fii?
Sindia fii ci place publique bu Sindia bi. Ñoo ngi si woo ñëpp, di invité ñëpp ñu ñëw fekkee loolu. Ñu bu ñu génnee ci koor gi ci jàmm, ñu démarrer ko suñuy activité. Effectivement bëgg nañ jaarale ci loolu, à travers loolu ñu lancer suñu pré campagne incha allah. Après donc ñu ngi ci woo ñëpp.
Billet la wala libre?
Libre la, su sur invitation nag lay doon incha allah.
Yaag maire seen diggante?
Waaw, maire sama grand la, sama camarade de parti, déggoo nañu lool, mais li olof di wax rek, bëgg sama bopp du bañ naal. Waaw, jàng-jàngat ku mokkal bersa daara, comme ni muy waxee. Camarade lañ, ñëpp lañu, on a des bons rapports. Seulement dañu dajewul say idée rek, dañu dajewul say idée ñun ñaar. Ñun suñu idée tey mooy que ñu jël commune bi, liggéey ko, yóbbu ko, teg commune bi fi mu war a tegu. Te gis nañ te tey ñun am nañ xam-xam si loolu, am nañ les moyens, am nañ les possibilités def loolu incha allah.
Imaamu dëkk beeg notable yeeg ak booy liggéeyut.
Waaw, rapport yi moom ay rapport yu cordial defe naa lañ am ak ñëpp fii si dëkk bi, si commune bi. Jàmm rek la ñu am ak ñëpp, yéene ñëpp jàmm, ñëpp yéene jàmm, parce que notion jàmm it da ngay yéene nit ñi jàmm, yow nga mën a am jàmm, mais buggaloo nit ñi jàmm it, yow mënoo am jàmm, c'est pas possible. Ñun jàmm lañ yéene ñëpp, moo tax it relation yu rafet la ñu am ak kii jeunes yi it, relation yu rafet, ay jeunes lañu comme ñoom, donc toujours ñu ngi ànd ak ñoom di jéem a réfléchir andoo si nan si problème employabilité bi posé wu tey Sénégal, mu lëmbe si réew mi. Ñun ñu ngi siy def ay jéego yu baax bu baax a baax, mais xam nañ ne li ñuy séentu it buñ ko amee incha allah, ñun am nañ ay moyens liggéeyloo jeunes yi fii. Ñoo ngi commencé loolu pour tey, ñoo ngi def benn programme boo xam ne 200 permis la ñuy may jeunes yi à travers Sindia tey. Loolu du jox leen des emplois directs, mais 200 jeunes yi dañ leen bëgg a ubbil buntu liggéey tey.
Jërëjëf Guillaume, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Lamine di woo di wax aussi neneen kii agent immobilier la yor, ku bëgg terrain na ko woo, dina jox numéro bi ci suuf. Day jaay terrain fii ci Sindia. Sindia mu ngi nekk ci Mbuur, ci APS bi. Comme gars yi nekk bitim réew ak Dakar, képp ku bëgg terrain fii ci Mbuur, bu jaay ci kenn, bu jaay ci kii de, fekk at mu nekk maire ngay maji maji de.
Waaw, loolu it noonu la, parce que wax nañ ko si njëlbeen rek. Liggéey bi ay promoteur immobilier lañ nekk fii si Sindia, yor agence bu ñuy wax Guitare immobilier. Képp ku bëgg a jokkoo ak ñun, mën nga jokkoo ak ñun si 77 143 59 03. Maa ngi sant population Sindia bi yëpp, particulièrement ñi toog fii tey si salle bi. Sama grand frère mu dem mu ngi ni Momo mu ngi toog, grand frère Ibrahima Ba, grand frère Gora, grand frère Samba Sagor, muy sama mag, sama conseiller Sama àndandoo Moustapha Seck mu ngi jóge ba Kiñaabour, ak sama rakk yi Demba Sow mu ngi noonu, Jéeri Abu Sow ngi toog ak nelaw Daouda Sow laa koy tooñee, Cembu rakk la, Kindi sama grand la, Jaaraay sama sister Mariama. Di nuyu Béti mi ñu fi dalal tey muy sama soxla. Maa ngi nuyu sama aawa it bu jël Binta Ba nekku fi. Maa ngi sant population Sindia yëpp, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne kontaan naa ci population bi. Nañu ñaanal rek, incha Allah ñu jàpp ci pour que au soir di janvier 2022 ñu nekk l'édile de la commune de Sindia, incha Allah.
Man moom, bu nu fi Yàlla bayee, damay ànd ak yëpp campagne fii ci Sindia. Ñoo ànd campagne yëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa Sindia, di gërëm ki ñu àndal, Tafa, sunu chauffeur bi, sama mécanicien sa Tafa, Tafa borom mbir kilaan, Tafa, Tafa nan sax, Tafa Cissé, Tafa Cissé borom mbir kilaan, doomu ndeyu Babacar Sarr ak Abdou Dramé. Tafa di sama mécanicien Lamine, sama oto bi lu ci labaj moo koy defar, nekk nit ku baax. Tafa Cissé borom mbir kilaan, mécanicien bu mag bi. Di sant Lamine, di sant comme ni wax Karambooj, di sant Basirou Ka. Man ñetti xarit laa am. Man dama fidèle. Ah, Karambooj ak soxnaam Fatou Mbaye, ba Basirou Ka borom teney ak Guillaume Sow. Di sant Ibou ku baax, gars yi vraiment soxna si aussi ku baax la. Yàlla boo am wujj, waaw, Yàlla boo am wujj, non oui, Yàlla boo am wujj. Guillaume, Yàlla na, Yàlla bu xelam nekk ci ñett, Yàlla bu xelam nekk ci ñett. Seen sama Lamine jël sama ñaara bi, kii mooy sama ñaar. Eh doo Guillaume moom may kii, le futur maire, le futur rakki maire. Waaw, nu mu tudd sax? Ceebu Ceembu Sow. Ah, maa ngi koy seya madame Diouf, di sant waa kër gi yëpp. Vraiment ndogur yi bari na, neex na. Man daal ñaar yi laa faral parce que ñaar laa bëgg. Guillaume, ñaar neex na de, ndogu li ndogu ñaar la de. Ah, ndogu ñaar la.
Waaw, jërëjëf.